Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellu siwaat ci tawfiiqu Borom bi jalla wa ala ci sunu darsu fiq, ci sunu téere boobu di Risalatun fi lwudu wal gusli wassalaa bu alcheikh al allaama Muhammad bun Salih al Uthaymin rahimahullahu taala. Xam ngeen ne sunu bind bi weesu noo ngi nekkoon ci li njàpp di tekki ak it atteem moom njàpp ak yenn mbir ya nga xam ni ñoo ca aju ca la nga xam ni mooy waral njàpp, te muy alxadas, maanaam toj-toj. Bu ko defee, bu nu baamtoo la boroom téere boo waxoon, mooy alwuduu tahaaratun waajibatun min alxadasi al asgar. Mu ne njàpp laab la boo xam ni laab bu war la. Kañ lay war nag? Mu ne ci toj-toj boo xam ni toj-toj bu ndaw la, ndax gisoon nanu ne toj-toj dafa am bu mag ak bu ndaw. Gannaaw loolu nag, mu tàmbalee lim ay niral, ay exemple ci yenn ci xeeti toj-toj yi, maanaam toj-toj yu ndaw yi. Toj-toj bu ndaw mooy biy waral njàpp. Dikkul nag pour tënkal la mbooleem xeetu mbir yi nga xam ni ñooy waral njàpp, déedéet, waaye dafa dikk rek di la tuddal yenn ca ñoom, rawatina ya ca xam ya nga xam ni ñoo ca gën a fës. Moo tax mu ne kal bawli, kal bawli, lu demee ni ki saw, kal bawli wal xaaiti, ak it ay gannaaw kër, war riixi, ak ngelawal, wan nawmil amiqi, ak nelaw yu xóot, wa akli laxmil ibil, ak lekk yàppi gëléem. Boroom téere bi daldi tudd kon yenn ci mbir yi nga xam ni njàpp da ci toje. Te xam ngeen ne njàpp moom bu tojee, boroomam du mën a julli lu dul ne dafa làppluwaat, dal di jàppaat, comme ni mu rotee ci xadis: laa yaqbalu llahu salaata axadikum ida axdatha xatta yatawadda. Borom bi jàlla wa ala du nangu julli kenn ci yéen bu tojlee lu dul mu jàpp. Kon dana baax nit ki mën a ràññee yenn ci yi nga xam ni ay toj-toj lañu, maanaam dañuy toj njàpp. Boroom téere bi tàmbalee ci kalbawul, saw, wal xaait, ak i gannaaw kër, war riix, ak ngelawal.
Ñett yooyu mu tudd nag mënees na leen a boole tënk leen, te loola sax danga koy fekk ci yeneen téere, ci yeneen mbind. Ñoom bu ñuy àddu dañuy wax naan alxaarij min asabilayni, maanaam mbooleem loo xam ni rek dafa daldi génn ci benn ci ñaari yoon yi. Doomu aadama, borom bi jàlla wa ala da ko defal ay génnuwaay, maanaam ay barab lay nekk ci yaramam yoo xam ni dafay génne mbir ya nga xam ni daanaka mënees na leen a tuddee ay déchet, maanaam yoo xam ni doomu aadama yaramam soxlaatu ko ngir di ko jëfandikoo. Ma ngoog, mu am ci nag ci biir yooyu ñaari génnuwaay, te muy génnuwaayu suuf yi, génnuwaay yu suufe ya, kanam ak gannaaw. Ma ngoog, kanam ak gannaaw, ñaar yooyu lañuy tuddee as-sabilayni, ñaari yoon yi. Ma ngoog, boo xoolee yi boroom téere bi tudd, kal bawli wal ghaiti wal riixi, ca foofa lay dellu, ndax foofa lay génne. Ma ngoog, foofa lay génne. Kon lépp loo xamante ni nii, lépp loo xam ni nii dafa jaar ci ñaari génnuwaay yooyee, dafay bokk ca ya nga xamante ni nii dañuy yàq njàpp. Ma ngoog, day bokk ca ya nga xam ni dañuy yàq njàpp, comme ni mu rotee ci xadiisu Safwaan bun Assal te imaam Ahmad génnee ko, mu ne yonante bi aleyhi salaatu wasalaam dañu daan digal ci tukki nu bañ a summi sunuy xuf diirub 3 fan, maanaam 3 bés ak seen guddi, lu dul nag ci janaaba. Ma ngoog, waaye ci ay gannaaw kër, saw ak nelaw. Gis nga foofa kon yooye mu tudd bokk ca ya nga xam ni ay toj-toj yu ndaw lañu, muy lan? Gannaaw kër, fa mu waxee waaye gannaaw kër, saw ak nelaw. Ma ngoog, maanaam li feek nit ki sol na ay xuffam nam ko war a sole ci tukki diirub 3 fan, lu ko dab ci ñett yooyu, muy gannaaw kër, saw ak nelaw, du aajowoo muy summi xuf ya, mën naa masaa ca kawam. Waaw, ndax toj-toj bu ndaw la. Waaye nag bu fekkente ne janaaba la nag moom, booba moom toj-toj bu ndaw la, faaw mu sangu ji, kon day daldi summi la nga xam ne mooy xuf ya. Waroom xam-xam yi ne kon lépp loo xam ni rek jaar na ci ñaari génn waay yooyu, moo xam lu am jëmm la wala amut jëmm, angoog, moo xam lu am jëmm la wala amut jëmm, moo xam lu ñu miin ci yii la wala miinee su ko. Masalan lu mel ni nit ki wan noon pièce de monnaie, pièce ba jaar fa génn, wala xeer wala saan wala yu demee noonu, yooyu dañ koo dugal ci ya nga xamante ni nii njàpp da cay yàqoo. Kon yooya ku ko ci daj rek xamal ni war ngaa jàppiwaat. Wa nawmul amiq, nelaw yu xóot.
Mu daal di tudd nelaw, waaye nag mu daal di koy mellal, maanaam lañ cey dégge mooy du nelaw yépp ma ngoog, waaye nelaw yi nga xam ni mooy nelaw yu xóot ya la, nelaw yi nga xam ni boroomam yëg-yëgam daal dinay yëkkatiku ba nga xam ni yu bari mën na fee xew, gis nga, te day doon loo xamante ni nii da koy rëcc. Xam nga nelaw yooyu bokkul ak ki nga xam ni moom day for bët noonu rek, ma ngoog, ne gam-gam daal di yeewuwaat, nga xam ni léegoo léeg bu dara yëngoo mu dégg ko, ak yu ni demee, lu nit ñi di wax ma ngi koy dégg, ak yu ni demee, ma ngoog. Loola it kon maanaam nelaw yu xóot ya da ko boole ca ya nga xam ni nag ñoom ñooy yàq njàpp. Ba ca topp mu ne wa aklu laxmil ibil, lekk yàppi gëléem, lekk yàppi gëléem, ma ngoog. Lekk yàpp gëléem bokk na ci nga xamante ni nii njàpp da cay toje, ndax ay xadis ñoo ca rot. Xadis nag nañu xam ne bu dikkee moom la war mooy topp xadis ba jëfe ko. Xadis bu wér bu dikkee rek, loo mënoon a jàpp teg ko ca suuf nga jël xadis ba, ndax waroom xam-xam yi nga xam ni ñoom lañuy askanele li nga xam ni ñooy mazahib yi, ñoom loola moo doonoon seen wax te loola lañ doon jëfe. Iza saxa al xadiisu fa huwa madhabi. Xadis daal bu wéree, loola mooy sama mazhab, ma ngoog. Kon ndegam ñoom ña ñuy askanele mazhab ya noona lañ daan doxee, min baabi awla yow mi nga xam ne da ngay topp kepp. Waaw, yow mi dikk ne dangaa topp ab mazhab, loo topp topp mazhab, bu xadis dikkee addu ci loo xamante ni nii na ko mazhab ba tëre dafa juuyoo ak xadis ba, tegal mazhab ba ndànk nga jëfe xadis ba. Iza saxa al xadiisu fa huwa madhabi. Xadis bu wéree rek loola mooy sama mazhab, ndax kat tegtal ak firnde du mazhab ni ko ñu bari jàppe nag. Waxe ñu ne ah, ñu de sunu mazhab lii la wax. Seen mazhab gaayatu ma fiihi waxu kenn ci waroom xam-xam yi la, war waxu ay waroom xam-xam, te ñoo ñëpp seen wax du dalil. Qawlul aalim laysa bi dalil. Waxi waroom xam-xam du dalil, déedéet. Dalil mooy waxi borom bi jalla wa ala, loola mooy dalil. Dalil mooy waxu yonant bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonant kat moom wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Ma ngoog. La ñetteel loolu nag mooy ak dëppoo, ak dëppoo. Waaye masala moo xam ni boo dikkee ñu ne la ah, mazhabu Malik de lii lañ ca wax, nga dem fële ñu ne la mazhabu Shafi yi ñoom lële lañ wax, mu juuyoog la Malik wax wala la mazhabu Malik wax. Nga dem ci Xanaabila yi ñoom it la ñu wax juuyoog la ñaar ñee wax. Nooy def bu booba? Toppal xadis. Iza saxa al xadiisu fa huwa mazhabi. Xadis bu wéree rek loola mooy sama mazhab. Te beneen bi mooy li nit ki war a xam mooy benn, ñoom imaam Malik, ñoom imaam Shafi, ñoom imaam Ahmad dikkuñu woon rek ne dañuy tënk nit ñi ci mazhab, déedéet, loolu doonul woon seen jubluwaay. Ñoom ci njàngale lañ nekkoon kepp. Waaw.
Léegoo léeg xadis jotal leen, léegoo léeg xadis du leen jotal. Léegoo léeg xadis jotal leen ci yoon woo xam ne bañ ko càmbaree gis nañu ne xadis ba kat am na feebar, moo tax duñ ca mën a sukkandiku. Loole lépp da cay am. Moo tax waroom xam-xam yi ñëw seen ginnaaw bind nañ ay mbind, bind ay téere di leeral lu mel noonee, ma ngoog di yëkkati, ma ngoog yenn jam-jam yi nga xam ni ñenn ñi desee am dégg-dégg dañ koy sànni ca kaw ñooña. Gis nga, ma ngoog di wane ne kon ñoom lañ daan topp, daan ko gëstu, mooy dëgg rek lañ daan topp. Waaw, amuñu woon ci di topp seen bakkan ci tayeef, xadis dikk ñu bàyyi fa xadis ba naan wax jële lay jël, déedéet. Kon ñoom gis nga loola moo doonoon seen madhab: ida saxa alxadiisu fa huwa madhabi, xadis bu wëree mooy sama madhab. Kon yow it góorgóorlul, bu fekkee da nga ne da ngay roy waram xam-xam yu baax yooyee, da nga leen di roy ca nañu tege woon seen tànk ci dëgg. Waaye doone rek dama leen di roy ñoom lañu wax kepp,
اقتربت صلاة العصر.
ñoom lañu wax kepp loola lay jël, te fekk doo leen roy ca nañu tege woon seen tànk ci dëgg, ma ngoog ak nañu doon jëfee la nga xam ne mooy xadiisu yonante bi aleyhi salaatu wassalaam. Kon yàpp giléem rot na ci xadiis mu bokk ca xadiisu Albara bun Azib radiallahu anhu, Imaam Muslim génnee ko. Jenn waay laaj yonante bi aleyhi salaatu wasalaam moo ndax bu nu lekkee yàpp giléem dañuy jàpp? Yonant ne ko waaw, jàpp leen. Kon ci xadis boobee ak yu ni mel ca la waroom xam-xam yooyee tegtaloo ci wane ne yàpp giléem bokk na ca ya nga xam ni nag ñoom dañuy yàq njàpp. Kon bu ko defee sunu bindu tey bi ñu koy daldi yemale fii, mu aju woon ci tudd yenn mbir yi nga xam ni dafa bokk ci yi yàq njàpp, lu deme ni kii mbooleem loo xam ni daa génn jaar ci ñaari génn waay ya, moo xam saw la wala ay gannaaw kër la wala ngelaw la, ak it nelaw yoo xam ni yu xóot la, ak it la nga xam ni mooy lekk yàpp giléem. Yàpp ya nag lañu wax, lekk yàpp giléem. Bu ko defee kon mu teg fi sunu baaraam, ñaan borom bi jalla wa ala mu defal nu tawfiq, defal leen ko, defal nu taysiir, defal leen ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.